Solo la ah. Laataa loolu, est-ce que du ngeen toog ba pare ñu waxtaanee ko? Dafa mel ne teel ngeen a taxaw de, teel ngeen a taxaw, nañ toog waxtaanee ko ndax combat la boo xamante ni combat bu am solo la ah ci ñoom ñaar. Waaye Abou Ndiassé numéro 2, maa ngi lay nuyu.
Bisimilah. Na wàll Yàlla gannaaw moom sant Yàlla bi si yonent bi, si sama ñaari waajur, di sant Baye Sidi Mbacke Alxuraan, di ko sant bu baax Baye Sidi Mbacke Alxuraan, sama wasila, borom Daaru Salaam ak baax ak jàmm.
Ndeysaan.
Di sant sama papa ma sekk bu baax a baax a baax, sama yaay Ndiaye, ko ñaanal ko sama papa ma sekk fu mu nekk, Yàlla ko suñu borom jëlee bu boppam. Waaw, di nuyu ñu àndal yëpp, Ousmane Thiobra ak sama waa mafia yëpp, maa leen nuyu, di leen nuyu yéen ñëpp. Waaw, di jàll see Baye Fall bu baax a baax a baax. Waaw, papaam daa wàññeeku quoi.
Ndeysaan.
Yàlla ko Yàlla yërëm, ñu koy ñaanal bu baax, di ko jaay waa Jembere yëpp. Te lamb ji lamb waa Jembere la quoi.
Waa Jembare.
Waaw, waa Jembere ak waa Kame gi ak waa Barada bi. Waaw, ak waa Kankono. Waaw, maa ngay waaw, mooy loolu, maa ngi nuyu waa Jàmbur yëpp, zone 9 ak zone 10 bi yëpp. Di leen woo si làmb ji. Waaw, ñoo jàpp si waaw.
Xam nga ndigal.
Ndigal xam naa ko nii, xamul làmb rek.
Xam nga làmb rek nga wax.
Waaw, noonu la demee waaw.
Loolu wóor na.
Wóor na.
Ndax
Loolu dara kii mooy loolu biir bagage.
Mais ndigal. Ndigal, maa ngi lay nuyu. Ajal micro bi, waaw.
Ñu lay fay bu baax ah. Di nuyu bi nekk lépp si plateau bi. Waaw, di ko bëggee sama adversaire, maa ngi nuyu bu baax a baax. Waaw, di wax ne daa am benn Baye Fall bu yar xamam wàcc liggéey léegi.
Ndeysaan.
See Baye Fall ah. Ñu koy naqarlu waaw di ko.
Kan si?
See Baye Fall.
Ah, Zé Baye Fall.
Waaw, moom si aar bi la dama gën waaw si aar bi Koy jaare xabam boobu ah.
Ndeysaan. Ndeysaan, waaw.
Di waa Grand Médine. Nuyu ñoo fi ànd ak mel sama coach américain.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Day sonn si ñun.
Ndeysaan.
Nuyu sama xarit Matar, xam nga. Sama waay la lépp, nuyu waa Grand Médine.
Seen micro bu baax.
Nuyu waa Parcelles 1 ba 26. Ah, nuyu waa Podabé, waa France. Xam nga, waa Balak Jama, waa Banlieue 13 boobu Thior, waa Sanzala bi boo yëpp maa leen nuyu woo si làmb yi, di leen nuyu bu baax a baax, leen woo si làmb yi gën ñëw gën si jàpp. Xam nga, di woo waa Grand Médine, bon ñëpp bu ma limee muy jum quoi, maa ngi woo Grand Médine ñëpp. Waaw, di ma woo ñu may ñaanal si làmb ji, ñu ma si jàppale, maa ngi woo ñëpp daal.
Laaj naa ko Abou Ndiassé, nee na xam na la nii rek, xamul làmb. Yow, est-ce que xam nga ko?
Non, moom waxee xam na ma xamul làmb moom mooy loolu mu wax dëgg fu leer quoi.
Ndax lan?
Parce que moom moo tëkku, moom moo ñëw tëkku ma ba laaj ma ba jox ma ko. Kon waru taxaw naa xamul làmb la ma xam. Man nag dama xam pur.
Da nga ko xam pire.
Dama xam pur.
Ndax?
Ah, dama xam pur, dafa bëri ay ndaanaan.
Ok.
Bokk ñu yoonu làmb, mu bëri ay ndaanaan. Sexy. Ah, moom bañ ma waxee moom nag dama sawar a ñëw pour bëri moom quoi. Dama xam ne jàmbaar la.
Mais moom mu tëkku la tamit, amul benn xel ñaar boo xamante ne def na ko ci yow?
Non, man samay morom moom ñu bëri man. Parce que sëñ Bamba dama bëri jóge si defet toog lu yàgg bëri mu samay morom ñu bëri bu ñu seeti mooy waa xaaral ma ñëw, mooy loolu bu ñu ñëwee si biir làmb ñu yàqu. Moom moo tourné nag gis ko moom muy toog aleer di wax. Moo ne nga ñëw, loolu problème. Ku bëgg ku bëgg fanaan, ku bëgg ko wétali seen bunt bi di leen boole quoi. Waaw, noonu la demee.
Ndeke yaa tëkku.
Sido ngi Madame Ndiaye bi.
Waaw.
Zal. Tarkinda Baye Zal.
Baye Zal.
Laaj leen ba xam man kii bi laa koy laaj.
Aba wax juróom yu bëri.
Waaw.
Boo yëg ñëw bëgguloon bëre ak man, man ma dem di wax ak ñoom, kenn nangu tëgg làmb. Parce que moom fu mu toll si làmb la quoi, doy moom si làmb. Dama koy nangul loolu. Mais nag dafa tëgg booy boo xam ne dafa soxla ba yàqu. Waaw, waa ko ñoom nag dañu xaar suñu waa ko di ma xaar si lu Waaw, fou du intelligent.
Man la fou intelligent bi.
Ba nga nekkee fou nga mën a
Le fou intelligent wax laa la wax na bi.
Waaw, ba nga nekkee fou intelligent, xam nga yaa ngay wax boobu ba léegi, ba nga nekkee fou intelligent nga amul xel, fou du am xel. Man dof bu amul xel laa.
Waxtaan
dañoo ko sax nit waxi waxtaan nit ñi, man du ma si dugg parce que man dama dof yoruma. Xam nga.
Maa ngi bëggee sama quoi.
Di woo waa Grand Médine ñëpp.
Waxal ak moom naan maa ngi
Waaw, di woo waa Grand Médine ñëpp. Di wax na jëmm ji nii.
Kii la di yàggatul incha allah si kàttanu Yàlla.
Waaw.
Wax ji bu bëree du man, waaye jëf bu bëree man la.
Ndax la?
Waaw, wax bi bu bëree si yow mbër da nga mën a yow man ngay waxal.
Yow
Mais xam nga ni liggéey
Man ngay waxal.
Waaw, moom liggéey moom la concerné.
Ah, yow mi war a jàkkaarloo.
Borom Arbitre bu tëjee arbitre bu sifflé ñaan.
Incha allah rabbi. Boo sumee ko Di nga xam di nga jàppale laa mu ñu jeex.
Dina woon digal am nga droit Lay kii nii.
Te da ngay jiixaat, wala laa la wax, da ngay jiixaat.
Waaw, Làmb.
Da ngay jiixaat par force.
Waaw, mais maa yow jiixaat.
ma jàpp la daal incha allah. Bu soobee Yàlla.
Yow doo jixaat ak man, surtout maa yow jixaat. Yow li la conseil déggoo ma de, ne la li la conseil du loolu, dañ la nax. Man surtout maa yow jixaat. Du ma jixaat ak yow, soo ko su dañoo taxaw naan jixaat ak ndigal yow.
Mais ndigal nag Abou Ndiassé dafa mën a bëre de.
Dafa mën a bëre ne du ma loolu.
Bëre bi ci moom.
Nangul naa ko ay mën a bëre, nangul naa ko qualité lamb.
Waaw.
Mais dama ne ko boobu ak bii du benn. Waaw. Boo bëree six combats Boo bëree six combats la ren.
Yooyu yooyu ak bii daal. Waaw.
Sama sixième combat mu ñëw ñaax ko. Xam nga def cinq victoire, benn défaite.
Am lu la
Kon mu la sama waa ji jëmu ji nii nee naa ko bu dee défaite la moom gis na ko. Mais man mii mos défaite dugg si. Xam lu si nekk bu baax di toog man kese di wét di am lu ma metti. Xam nga yi yéex a jàppale di ñëw.
Ay daanu incha Allah soo yàlla ay daanu
Xam naa ne sama waa ji nekk gëm naa làmb ji mu ko teg bu baax a baax.
Ay
Waaw, ma ko teg si fu wóor bi entraîné ko dee. Parce que borom Tuubaa di jëmu ji moom mooy téye quoi, di ñaan Yàlla nag ndam si kaw incha Allah.
Ba bis ba ma tala jël bu rëy.
Mais jour si noonu laay ñëwee.
Waaw, maa ngi sant suñu sponsor bi, suñu premier sponsor muy Diop Afia. Ñëw ñu rafet, ñoo taxaw Selo Production. Te ñu ñëwaat King Boisson ñëw. Ñuy woo yeneen sponsor yëpp ñu ñëw quoi, pour ñu ñëw jàpp si quoi. Di dooleel bis bi taaral parce que kii ku mën a jàppale la te ku jar a jàppale la.
Si.
Parce que seen naam Muhammad.
Seddo.
Waaw, noonu la kii maa ngi moom amaana du fii quoi. Waaw, mooy loolu di bëgg waale waa Fora yëpp. Di leen woo si làmb sama patron Laye Ndiaye, Père Laye Pata, Papa Sinda, waaw, Mbaye Fall bu Fora, Kallu bu xeer bu Fora, ñëpp waa Fora yi maa leen woo si làmb ji ñëw jàpp si bu baax a baax dooleel ma. Su jara keeta Mbaye ngay fay, waaw, Cheikh Baye Fall, ñëpp laa bu ñëw jàpp si làmb ji bu baax a baax. Siteu tarkindaa bi, waaw, comme dab yow comme noonu rek da nga war a ñëw bu baax a baax. Abu Ndiaye sama turandoo ak géwél, waaw, damaa bëgg ngeen ñëw jàpp si làmb ji, waa matt gi yëpp ak waa bañ lal bi ak gétoo bu ndaw bi, xam nga, waa mafia weñ gi, waa terik dóor te ñëw ñëpp jàpp si làmb ji quoi. Di nuyu sama yaay bu baax a baax, mère Khoudia Diop ak yaay Tane Ñaaña. Waaw, dañ wax ñu jàpp ñu jot jàpp mu gën a dëgër ma jàpp bëri bi daan ko.
Mais combat bi Combat bi xam nga fi mu la mën a yóbbu.
di nuyu sama mbokk ko bu baax a baax. Kii nii moo la gën a xam ne bu ak suuf la ma xeex moom jàpp ko daan ko dem ñibbi. Kii maa gën a soxla 10,000 yoon. Barki Seydina Muhammad, kii maa gën a soxla fuuf.
Ku soxla da ngay xool kanam gi rek xàmmee ko. Ku soxla da ngay xool kanam gi na ko jàpp.
Wala wit incha Allah rabbi.
Parce que kanam dalay jàmbaar newu si. Daa ne jàmbaar yi dañ la pousse ba sonn tàkkoo.
Wala wit da nga am jàmbaar dëgg.
Mbër.
Jàmbaar yi ci biir jàmbaar tamit taxaw ma jàmbaar yi quoi.
Mbër bi ndigal bi la de.
Bi baax na.
Alxuraani karim taalibe Maam Jaara Buso bi.
Ah.
Déggoo ma de.
Waaw.
Yéen ñaar ñu bëgg da ngeen a liggéey ci combat bi, loolu ngeen bëgg a wane.
Bamba, man maa ngi waat waa Grand Médine xam nga.
Non, déedéet, xaaral.
Non, da ko may leen mu
Kaa leen nii, kaa leen nii ñu waxtaanee ko nag. Waaw kay, alma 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 nañ ko waxtaan.
Waaw Bamba, noonu la demee.
Mais yéen ñaar xoolante ngeen gis kenn ku ci nekk gis na état morom ma.
Jàmbaar la. Waaw, jàmbaar la, dama koy ñaanal Yàlla jour yi mu ñëw ak jàmm rek. Waaw, mooy loolu.
Xam nga ne du mayee dara te lu ko waay may mu jël.
Waaw, li tey sama xel quoi.
Waaw.
Li tey sama xel. Yàlla mu doon dëgg si moom.
Mooy lan?
Loolu moo xam na moom bu baax.
Eh.
Da ngay wax. Waxal.
Dañ la wax loolu, waxal rek. Ba nga ñëw dañ la wax loolu, dañ la yeb. Ba nga ñëw dañ la yeb, waxal rek.
Ba kenn yabu ma.
Di waxaat waa Grand Médine.
Non, balaa ngaa woote waxal ak moom.
Waaw, kii amul lu ma sëkk ak moom. Kii sëkkuma moom dara.
Non, mais lan mooy li ngay yaakaar?
Kii barki Seydina mooy ak bu nee prix bu daggee jéngi ji war a borom daal mu yor moo taw ko bii. Eh papa, maa ngi sant Bécaye si combat bi bu baax Bécaye.
Non, mais bi combat bi dañ ci cool nu mu demee noonu.
Bis bee nga laaj man fonk naa bis bi.
Ok.
Billaay wallaay.
Kii mënul fonk bis
Bis bi dal la laaj daal.
Bis bi.
Ah.
Wala jour incha Allah.
Kii mënul fonk bis bi ba gën
Kay jël.
Jël na ko fonk.
Grand Médine dañoo jóge si yu métti.
Waa si.
Parce que Seydina Bilaay, ba ki dem jaale ñaax quoi, Étoile Jolof.
Barki dem moo jaay ngeen ñàkk. Étoile Jolof.
Waaw, di nga wax ne làmb noonu la.
Si ngeen dëkk nag de. Si kàttanu Yàlla si ngeen dëkk. Da ngay daanuwaat de incha Allah.
Encouragé waa suñu xarit, suma lépp.
Ba jooy xelagul de, dina jooyaat.
Maa ngi encouragé bu baax.
Incha Allah
moo ma gunge.
Kan la?
Indi ma ba si ba fii tey muy sama jumeau, xam na bu baax caari piol bi. Di ko ñaanal jàmm, di ñaanal Bécaye tamit, xam nga. Nee na làmb noonu la.
Non, temps yi neex la wala de.
Mais noonu la demee, làmb demee noonu. Mais incha Allah lépp dama koy fay si, dama koy fay bor bi. Incha Allah rabi.
Maa ngi sant sama coach Tama bu baax, Top 5 Business.
Oh.
May teg lu métti ak coach Zador.
Kii
Borom julli te dañuy julli de le 8 incha Allahu rabbi. Waaw, dañuy julli bu baax. Di woo Nabila Sow. Waaw, Jaxate. Moom war a sall maa ngi koy woo si làmb ji bu baax. Waaw, maa ngi woo Moussène. Waaw, Sot Sène. Maa ngi koy woo bu baax a baax. Waaw, incha Allah le 9 fa la ñuy solo quoi, dañuy yóbbu kii aw Souley Gaynde. Yàlla may ko ndam incha Allah, damay daan gi si kàttan Yàlla. Di woo Ndig Fall, suñu président écurie. Maa ngi woo Ndig Fall bu baax, sama papa Lay Ndiaye transitaire. Maa ngi koy woo si làmb ji. Waaw, di woo Ndiawar bu baax a baax, borom BM. Waaw, di woo Cheikh Baye Fall. Di woo Sana. Di woo, waaw, Rôle bu ma daan Ndiaye di woo Ndëri Dieng ak famille Ndiaye, làmb seen làmb la. Bu ma ko waxee rek mooy waa Gale doomu jaamu la, di jël nuyoo di ko joxaat Amène Ndiaye petit, di wax Ndiaye yëpp yëpp ay maamu xare dañ préparé làmb ji bu baax a baax, làmb seen làmb la. Waa Jembere bi préparé leen làmb ji. Waaw, Jéem Ba Fall comme d'habitude rek yaa ma gën a xam lu ma la waxoon. Waa Baraada bi, waa Café gi, waa Tangulu, waa Technique Dóor ba fi ak génnoo bu ndaw bi bañ lal bi matt gi na ñëpp ñëw si làmb ji. Waaw, ñu defar bu ñu daan ko incha allah su kàttanu Yàlla. Maa ngi woo ñëpp. Waaw.
La wax promoteur bi.
Promoteur bi dama xaar. Incha allahu rabbi, kàttanu Yàlla dinañ taal yàlla nga yaakaar tas. Yàlla si Yàlla yóbbu ak jàmm.
King Poisson.
Waaw, King Poisson dañ koy woo mu ñëwaat. Mu gën a ñëw. Damaa bëgg xoolal làmb ji mu jox mbër yëpp ay blouson. Waaw, ñoo jàpp. Waaw, di ñaanal sama turandoo nag. Waaw, Fallou Fall. Waaw, na gaa yi wax si moom. Waaw, maa ngay ñaanal loolu président. Waaw, président Diomaye Faye. Waaw, dimbali ñu si loolu ngir Yàlla war a suñu waay Fallou Fall gaa war a libéré. Waaw, billaahi.
Yàlla ko Yàlla génne.
Allahumma amiin waay.
Ni nga.
Waaw, mooy loolu, di woowaat waa Grand Médine, xam nga, di woowaat waa Grand Médine yëpp, ma limee damay juum, waa kaw parking, xam nga, di nuyuwaat waa marché kii, marché lii waaye marché jën bi, xam nga, di leen woowaat si làmb ji bu baax. Ñoom moo ñu si ñëw gën a jàpp, xam nga làmb ji dafa métti quoi. Lu war si côté mooy bi yëpp maa ngi koy def, parce que sëñ Bamba mi sama côté quoi, lu war yëpp maa ngi koy def. Mais làmb daa am laaj di woowaat autorité Grand Médine, ku si mel ne suñu grand frère Bay Jéggi, moom yàgg na see jàpp, dañ koy waat mu gën see jàpp bu baax. Suñu grand frère Sarena, dañ koy waat mu ñëw jàpp si Ahmed Thiam, xam nga, Tidiane Diallo, xam nga, di woowaat waa marché Cambérène, ñoom yu, xam nga, maa ngi koy nuyu bu baax, xam nga, di leen wax ne gaan mooy loolu, maa ngi gis lépp. Sama combat boo amee ay saaku ndugg lañ may indil. Waaw, di leen woo mafia Talfa bi, mafia Ñang Baala bi fa nekk yëpp, maa leen woo si làmb ji, gën see jàpp bu baax. Di waat waa 25, ñoom Baara, gaa yëpp, di waat mafia du 37, ñoom Abdou Ndaw, ñoom Ibu Diop, ñoom ñoo indi boo yëpp seen machine lañ taal ne ndeysaan ñëw. Di leen waat si làmb ji bu baax a baax. Waat autorité Grand Médine ñu gën see jàpp. Madame la maire, ah, madame la ministre, waaw, même na jéen ñoo koy woo bu baax a baax a baax, mu ñëw jàpp si. Xam nga ñun mooy loolu, ay vrai patriote lañ quoi, ñu si ñëw jàpp bu baax. Xam nga, di woo suñu grand frère tamit, suñu papa Youssou Fagnan, xam nga, moom yàgg na see jàpp. Xam nga, doomu day maroon, ñu koy woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Xam nga Grand Médine moo xew la, lamb ji Grand Médine moo ko soxla. Ma soxla ma dara, bi ma may sax ma jënd sarax, ñu jëndal boo yëpp ticket. Ticket yi mu ngi fi quoi, gars yi si jàpp, mais nañ jëndal boo yëpp ticket, ma soxla ma dara. Ticket rek laa soxla, nañ jàppale boo yëpp dem. Bu dee mobilisation dañ koy def mu mat, mais am ñu dooleel tamit, nañ si ñëw jàpp bu baax ticket yi. Moussa Thialaw, Bouba bu Ndiaye, xam nga, Lirou Diane, mooy Ablaye Lo, maa leen nuyu bu baax a baax, di nuyu sama italien yi nekk Italie. Xam nga, ku si mel ni Baboy, moom day sonn si man, xam nga, di ko woo nag da si ñëw jàpp si bologu ticket yi. Xam nga, si woo tamit, xam nga, Idi Boy suma grand frère la, ko suma lépp la, bu laamu taxawee moom moo jël combat bi. Xam nga, combat bi, combat la, maa ngi koy woo bu baax, di ñaanal Anaconda ndam. Xam nga, dañ maa ngi gis ni muy jàppee si contact yeeg yëpp, di ko jaar ñaanal ndam, di ñaanal Bécaye jàmm, ñaanal Cheikh Mbacke, waa 18 bi yëpp, Parcelles unité 22 bi yëpp.
Ñëpp nag mbër.
Xam nga, waa mafia zéro bi, maa leen woo bu baax, waa unité 20, waa Massa Dior, ñëpp maa leen woo si combat bi. Su ma limee damay juum quoi. Di woo waa Diourbel, xam nga, di woo waa Fouta, Walande, waa Walande nañ si jàpp bu baax a baax a baax. Noonu la demee, xam nga, di leen ne bërëb bi nag Fallou Diop bi Thiès quoi. Waaw, noonu la demee.
Waaw, leen Fallou Diop Nobel. Waaw, maa ngi woo Babacar Kassé.
Waaw, ñëpp nag yow it.
International. Waaw. Jour bi damaa bëgg ñëw jàpp ci jigéen bu baax. Di woo Kande Tarkinda, Ibrahima
Di woo Ismaïla, ah, Ismaïla Dieng, ñu lay woo bu baax a baax, nga gën see jàpp bu baax a baax.
Sama mag Lamine Dieng, comme d'habitude, nga ñëw jàpp si. Ay Amath, yéen ñëpp maa leen woo si lamb yi, ñëw jàpp bu baax a baax a baax a baax, incha allah.
Jaajëf.
Ma jàpp bi daan.
Jaajëf, loolu am na solo. Am na solo, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ah. Mais def naa ni.